ما أعدم الله موجودا وأوجد دوم صلاة دواما ليست
الله موجودا أوجد معدوما دواما ليست تنحصر.
مولاي
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق
خير الخلق كل لغتك يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
سيدنا مصطفى. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
حبيبك خير الخلق كلهم.
خلق
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
يا إلهي أبدا محمدنا المختار وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
بارك الله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو السميع البصير. والصلاة والسلام دائمين متلازمين على سيد الأولين والآخرين، سيد بني عدنان، سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن، صاحب الأنوار والفيوضات، مولانا أحمد بن محمد التيجاني السالمي، سقانا الله من فيض بحر نوره الرضوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñépp. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi sorafa yi ñu fekk fii ci région bi yépp, rawati ci HLM gii ñu ñëw. Nuyu aimma yi ñu fi fekk yépp, jaare ko ci imam Haaji Jabel, imam Haaji Babacar Sall. Nuyu suñu waa kër wayjur Alhaaji Mouhamadul Amin Sarr, ñaan yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Nuyu fa tabarakallahu délégation bii nga xam ni ñu ngi ànd ak Haaji Cheikh Tidiane Mbaye, suñu doomu baay. Hélas bi mu jógee rek xam naa ne xaalis la te ci man la jëm, te bëgg naa ko lool, waaye lii Jabel def tey lañ ko mas a def, ma téye ko ndax dama xam ni teraanga la ak mbaaxam. Damay wax ni nañuy bàyyi rek lu ñor tàbbi. Saa bu may gàmmu ji néew na, néew na boog, néew na bala maa siidee catu lu may gàmmu ji te lu ëpp enveloppe bañ may jox newul sama poos. Te bu may dem li ma ci yéene mooy bu neexee ci man ma saraxe ko. Ndax dama jàpp ni lu waay def sa bopp, kuy jël sarax rek ëllëg di nga lijjanti foo ko dugal ak foo ko jële.
Moom gaa du lijjanti bi du yàgg, foo ko jëlee moom du yàgg, foo ko dugalee yàgg. Ndax foo jëlee nga ni yonent bi, loolu moom du yàgg. Ba nga ko jëlee ci yonent bi nag foo ko dugal, loolu bu leerul fa ngay am problème. Moo tax saa bu ma demee gàmmu ba ñëw, xale yi xam nañu ni, xale yi daara ja xam nañu ni lu mu néew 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 dinaa ci noosal taalibe ya benn yoon. Te daara ja bu ñuy togg ganaar 40 ganaar la, bu ñuy togg yàpp 30 kilos la, ñeenti mbana la ñuy togg, 200 miisu mburu. Ñu nuyu Cheikh Ahmad Tidiane, nuyu suñu bàyyi ba ca kër ga Alxaaji Mansour Mbaye, ñaan Yàlla Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Nuyu nag suñuy kilifa rek dugg ci waxtaan wi, mooy suñu waa kër bàjjen Astukan Gay, moom ak sama baay ñoo bokk baay, mooy sama njëkkee yaay, moo ma uuf ñu tudduma, sama taawu yaay jigéen la, moom lañ ko tudde. Alxaaji Pape Abdourahmane Diaw mii sama doomu bàjjen la, moom ak xaaji Maam bi Jaw, seen maga nga nële toog di suñu mag ñun ñëpp, di Alxaaji Babacar Jaw. Ñoom sax ñoo tax ma ñàkk jom ci sama jaam, ndax xam nga jaam boo war a jox mu di la jox, da ngay mujj ñàkk jom ci moom. Yal na Yàlla fay leen. Nuyu waa kër maam Moussa Ale, teg ko ci loxo Alxaaji Mansour ak Alxaaji Daaw Góor. Ñun ñoom dañ ñu jàppale, Yàlla jaarale ko nag ci xaaji Daaw Góor mii. Daaw Góor bi may gàddu di yóbbu Waalo boobu kenn xamuma, xanaa Jolof man naam, ndax bàyyi laaj Njaga Njaay, waaye mu jàpp ma rek di ñu jàppale ngir bëgg ñépp xam ñu. Te man gàmmu dama ciy kii nii rek, waaye man daara ji mooy sama liggéey. Billaahi, xale yi xam nañ ko. Yàlla mën na am moo ko dogal rek. Maa ngi koy wàññi bu baax a baax sax, ndax man toog di jàngal xale yi alquran wala fanaan fenn fajar gi ma dégg xale yi di jàng alquran, billaahi wallahi tallaahi moo ma gën a lu ma am ci àdduna. Waaye xaaji Daaw Góor téye ñu rek ba pare nag, bu ñu yóbboo ñun mënuñu laaj, ñun mënuñu laaj, mais bu ñu yóbboo moom dina fexe ba ñu am dara. Xaaj Daaw Góor, Yàlla nañ la Yàlla fayal. Nuyu parrain yeeg marraine yeeg ñi ñuy hommage ñépp, ñu ñaanal leen Yàlla na Yàlla yeesal seen yërmande. Ber ci rek Adja Aram Mbeng mële suñu xarit la, nuyu ko, nuyu asfiya yi, dugg ci waxtaan wi. Xaaji Malick Dieng, xam nga xaaji Jabeel Moustapha lu ma wax, dani ma sama thème mooy spécial xilaasu zahab, mais loolu xajul ci thème spécial xilaasu zahab. Mooy nañu waxtaane lépp Sayyidina Muhammad. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xajul ci benn bëccëg, déedéet. Seydina Muhammad xajul ci semaine, Seydina Muhammad xajul ci weer, Seydina Muhammad xajul ci at. Ba ñu juddoogul ba fii ñu toll, ñu ngi ci Seydina Muhammad te jeexalaguñ ko. Bu ñu duggee ci biir armeel yi, ñu ngi ci nabi. Ñii dem aljana, bu ñu demee aljana, ñay dem safara dem safara, lépp leeru Seydina Muhammad la. Samaam Seydi Hadji Malick jël ko nag def ni Alquran def. Alquran dafa indi 114 saar: Baqara, Ali Imran, Nisaa, Maida, Lan'am, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, Huud, Ru, Yusuf, Raadi, Ibrahima, Hijri, Naxli, Israil, Këfi, xaaju kaw bi jeex, Maryama, Taaha, Lanbiyaay, Hajji, Muminuun, Nuur, Furqaan, Shuara, Namli, Qasas, Ankabut, Ruum, Luqmaan, Sajda, Lahzab, Sabai, Fatiri, Yasin, Safaati, Saad, Zumar, Gaafiri, Fussilat, Shura, Zuxruf, Duxaan, Jaasiya, Lahqaaf, Muhammad, Fatxi, Xujuraati, Qaaf, Zaariyaati, Qaaf, Tuur, Zaariyaati, Najmi, Qamar, Rahmaan, Waaqia, Hadiidi, wa qad sami'a, Mujaadala, Xasri, Mumtahina, Safi, Jumu'a, Munaafiquuna, Taxaabuni, Talaaqi, Taxriimi, Mulki, Qalami, Xaq, Macaariji, Nuuyin, Jinni, Jinni, Muzammil, Mudassir, Qiyaama, Linsaani, Mursalaati, Naba'i, Naaziaati, Laxma, Takwiiri, Linfitaari, Mutaffifina, Linshiqaaqi, Buruuji, Taariqi, Laxli, Gaashiya, Fajri, Baladi, Shamsi, Layli, Duxee, Sharxi, Tiini, Alaqi, Bayyina zilzila aadiyaati qaari'a takaasuri وعصري ومزة فيل قريش معون كوثر كافرون النصر مسدي الإخلاص فلق الناس كامل bi jeex Yàlla bàyyiwu ci dara. Alaaji Malick noonu la def Seydina Muhammad. Seydi Hadji Malick dafa jël 30 buntu comme 114 saar yi, bàyyiwu ci dara yonent bi. Boo ma laajee ma wax la buntu bu njëkk bi fii mun sa i xalqi, nu Yàlla binde mbindéef yi. Samaam buntu ñaareel bi mu wax la bàyyi yonent bi ak maamam. Buntu ñetteel bi mu wax la yaayam ak maam yu jigéen yi. Buntu ñeenteel bi mu wax la histoire ñay ya. Buntu juróomeel bi mu wax la ku ma sa gouverner Makka. Buntu juróom benneel bi mu wax la ba Abdoulaye di jël soxna. Buntu juróom ñaareel bi mu wax la génn àdduna ak yaay ji. Buntu juróom ñetteel bi mu wax la bi yonent bi di jël Xadija. Buntu juróom ñeenteel bi mu wax la wàccug waxyu. Buntu fukkeel bi mu wax la ña ko doon yëjj. Buntu fukk beeg benn ba mu wax la takkatooga embargo ga ñu embargo rasulillahi. Buntu fukk bi ak ñaar Seydi Hadji Malick wax la rañaan gàddaay ga. Buntu fukk bi ak ñett Alaaji Malick wax la xare ya. Buntu fukk bi ak ñeent Alaaji Malick wax la doom ya. Buntu fukk bi ak juróom Maodo wax la soxna ya. Buntu fukk bi ak juróom benn Maodo wax la Aatika ya jur yonent ba ak Fatima ya. Buntu fukk bi ak juróom ñaar Alaaji Malick wax la bàjjen ya ak baay yu ndaw ya. Buntu fukk bi ak juróom ñett Seydi Hadji Malick wax la ña jur bàjjen ya ak bàjjen ya ak baay yu ndaw ya. Buntu fukk bi ak juróom ñeent moom Seydi Hadji Malick wax la lu yonent bi masa am ci jur gi kër. Buntu fukk bi ak juróom, buntu ñaar fukk bi Seydi Hadji Malick wax la mbaa Yàlla yonent bi. Buntu fukk ñaar fukk bi ak benn sama Seydi Hadji Malick wax la ña daan dóore. Buntu ñaar fukk bi ak ñaar sama Seydi Hadji Malick wax la tànneef ya yonent bi daan yónni. Buntu ñaar fukk bi ak ñett sama Seydi Hadji Malick wax la lu nabi amoon ci juri kër. Buntu ñaar fukk bi ak ñeent sama Maodo wax la lu nabi am ci gànnaay. Buntu ñaar fukk ak juróom sama Maodo wax la daayira ya ak association. Buntu ñaar fukk ak juróom benn bi Alaaji Malick wax la nu yonent bi meloon. Buntu ñaar fukk bi ak juróom ñaar sama Seydi Hadji Malick wax la waree fu bëgg yonent bi. Buntu ñaar fukk bi ak juróom ñett Alaaji Malick wax la kéemtaani yonent bi. Buntu ñaar fukk bi ak juróom ñeent Maodo wax la turi yonent bi. Buntu fanweer bi Alaaji Malick wax la yonent bi kañ la génn àdduna. Loolu xaj na fi, loolu xaj na fi. Bu fi xajoon sax ma ni la bu njëkk baa ngi tàmbalee alhamdulillahi zil ijaadi, bu ñaareel baa ngi tàmbalee yaa xaa'isal bahri, bu ñetteel baa ngi tàmbalee aminatu bintu wahbin, bu ñeenteel baa ngi tàmbalee yaa wayla abrahatin, bu juróomeel baa ngi tàmbalee wa haada jurhum, juróom benn baa ngi tàmbalee wa Abdu mutallibin, juróom ñaar baa ngi tàmbalee ama arbaatin aw sittatin halakat umu nabii, buntu juróom ñett bi mu nga tàmbalee min baadi ta'in wala min, buntu fukk bi mu ngi tàmbalee ci ashaddu durran min al a'da Abu lahabin. Du fi xaj, damay waxtaan daal, damay waxtaan, du fi xaj, du fi xaj, du fi xaj. Xam nga nag waxtaan li ci dàq mooy waxtaanal ay géwël ñoo dàq maye ku Yàlla bi. Ñii dama leen a xam. Gàmmu ba gàmmu daj, gàmmul géwël a ci dàq. Ñoom ni ñu leen di joxe la ñuy joxe. Adja Mamis Jaxate. Léegi nag bàyyi leen ma dugg ci waxtaan bi. Dama doon indi rek lu ñuy tuddee tableau texte muy fëhërës bi. Gars yi, réew mii ñu ne di Sénégal doxul de. Ñii laa ci réew maa ngi fi. Bàyyi ko rek, yàqagul dara de. Mani ñii laaj ci réew maa ngi fi laa ni. Am na ñu ñëw, am na ñu may dégg. Mais mani bala ngeen a jël réew mi, ngeen xam ni yéen a ngi jël réew moo xam ni lépp a taxaw. Ndeysaan Adja Diall, Yàlla boo ko ñàkkati. Xam nga réew mi lu fi dox siidi, dara doxatul ci réew mi. Lenn rek a dox, mooy ñiy sang néew. Néew na lu ñuy xëy bis bu ñu amul càng. Lu ma bëgg a wax mooy malakul mawti doo nga doxle. Xale yii jël gaal yi, bàyyi leen ma rek, damay waxtaan de. Bu leen gaaw a yéemu, ndax damay bañ a rakkaaju ba wax lu ma warul wax. Ndax li may wax dama bëgg muy doon lu ma xam, di tegu ci xaala Allaahu xaala rasul.
Mani xale yii di jël gaal yi di dem, ñuy garder géej gi, di garder dex gi, di garder tefes yi, jaru ko. Am na lu gën a yomb loolu. Bu fekkente ni dañu ne ci réew moo xam ne tuba yi Paate ci tànki Paate rek, te tuba yi mënu la ñàkk, noo def nit ñi wuti tubay? Paate bu amee ñetti tubay day fexe ba dimbalee Sàmba benn tubay, Moodu am ñetti tubay fexe ba dimbalee Ablaay benn tubay, am ñaar yu muy awante, kële am benn, Siidi dimbalee pa Moodu benn tubay, Moodu léegi am na ñaar, Tafsir dimbali Ablaay benn tubay, Ablaay am na ñaar, ñuy awante. Xam nga lu ma bëgg a wax mooy bu ñu bëggee xale yi bàyyi dem bi, li gën a gaaw mooy nañu dimbalante. Xale yi dem xaru wuñu, dofuñu, gee suñu toxuñu yàmba, dañoo jaaxle rek ba xamuñu fu ñu jëm, ñu koy wuti. Gis nga ñoom ñooñu dee ci géej gi, ñi dee ci géej gi, bu Yàlla dogaloon bis boobu demuñu géej it dañuy dee. D'accord ma ci dem bi de, ndax comme géej gi yëngu na, nañu toog ba mu dal. Am nañu dem ci géej gi àgg nañu, am nañu jël avion dee nañu ca avion ba. Kon xam nga fu mbir mi ne mooy fa iza jaa ajalum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Ku sa heure jot ku ne avion mépp sécurité boo ca nekkee dee, gaal gi gën a ñàkk sécurité boo ca nekkee dee. Bu sa heure jotul gaal li muy ñàkk sécurité yépp boo ca duggee di nga rëcc. Mais bu ñu bëggee téye xale yi nañu dund l'islam. L'islam lan la ñu digal? Taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Réew moo xam ni ñi am rek ñooy dimbali ñi am. Est-ce que dina dem? Léegi sax xale yi yor jakarta yi sax di daw journée 2500, fu ñu jaar ñu karkaraan leen, jàpp leen, nangu la ñu jot a yor. Est-ce que dina dem? Bu ñu bëggee xale yi toog ci réew mi laa ni nañu dund lii. Nabi ne man nafata an muminin kurbatan min kurabi dunya nafata allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Nabi ne xanaa xamu leen ni ku ne ci jafe-jafe ku la dimbali ba génne la ca fii ci àdduna, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla génne ko ca jafe-jafe ya. Te àllaaxira nag jafe-jafe ba ca gën a ndaw xam nga mooy ban? Maam Seydi Hadji Malick toog, Sëñ Bamba toog, Seydina Limaamu toog, Cheikh na Cheikh Saadu toog, Rasulillahi toog, 123 999 yonent yi toog, Haaji Daaw Góor toog, maam Moussa Ale toog, maam Tafsir Moubarak ak Abdourahman toog, gaa yu baax yépp toog. Suñu borom ni Tafsir Abdourahman sa seedee la ñuy teg, yaay daw tey. Boobu dina garaaw de. Bu fekkoon tani wan nañ ma ko ma xool avant ñu koy teg du doon problème. Mais xam nga bu problème bi ne mooy am na yoo xam ni sama xel daw na ci te bëgguma ko dawal. Boobu problème la yowmal xiyaam. Xoolal Yàlla nabi nii man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Am na ñu am jafe-jafe ci réew mi, yonent bi nii ku fexe ba jàppale leen ba jafe-jafe ya yomb, Yàlla dina yombal say mbir àdduna ak alaxira. Alaxira taxawa fa am, amul siis. Mas naa dégg benn waay bu ne yowmal xiyaam bu ñëpp toogee Alaaji Maalik taxaw ca kaw, ma ne buñ ko joxee sax du ca toog. Fu Seexu Tiijaan taxaw dina fa toog. Waxin la nag. Xam nga fan moom toog yowmal xiyaam? Am na koo xam ni mu ngi xool jaam yi am jafe-jafe ci HLM, mu leen di dimbali te Yàlla tax. Yàlla day yebal malaaka mu fekk la ca fa ñu taxaw, jàpp sa loxo ni la kaay jógal naaj wi, fii dafa pënd, dafa naaj, dafa xat, buuxante bi metti na, kaay nga ñëw. Suñu boroom am na benn tàntu VIP mu teg la ca tànt ba, doo toog de, mat laa lañ lay jox nga tëdd di bo xam caaf. Boo dee murit di naan café Touba, booy Tiijaan di naan meew, na waxe noonu. Xam nga murit buñ jox café Touba sa xel day dal, Tiijaan buñ jox meew it sa xel dal. Bu dee naar ñu jox la ataaya.
Ma dem ah. Bu ñetteel bi nabi nii, bu ñetteel bi man satara ala muslimin satarahu llahu fi dunya wal axira. Yonent bi nii képp koy suturaal as gor fii ci àdduna. Waaye gars yi fu ngeen déggee suturaal ku def la, déggu leen ma de, ku ñu ku deful dara lu ñu lay suturaal? Sutura mooy muur. Sama yaram wii sama yére yee ko suturaal. Waa léegi bu ñu ko summee sama yére yi sama yaram wi du feeñ. Mooy kon yëg nga ni kii def na, bett nga ko muy def, wóor na la ni def nga, nga ni patt pattiiral waxoo ko ki la gën a jege. Mooy sutura. Ku ko defal as gor fii Yàlla suturaal la àdduna, suturaal la àllaaxira. Baal leen ma de, baal leen ma, xanaa xamu leen ne lu bees xew fi. Léeg-léeg nga dégg sëriñu daara ba àgg na ca taalibe ba, du lu bees de. Léeg-léeg nga dégg prof ba àgg na ca élève ba, du lu bees de. Léeg-léeg sax nga dégg ni sëriñu daara ba dóor na taalibe ba ba mu dee, du lu bees de. Xam nga lu amoon? Sutura moo amatul léegi. Sama sëriñ bi ma jàngal alquran moo wax ma dégg làmmiñam sama nopp comme génn na àdduna, te ka ko defoon génn na àdduna, kon kenn du leen jëli, mën naa koo nettali. Nee na magam ji mu bokkal ndey ak baay téye na taalibe tàndur ko di ko dóor, di dóor ngir alquran, di dóor ngir alquran ba xale ba sedd. Ñu dem wax ko papay xale bi, papay xale bi ñëw ci kër gi ak yaayu xale bi, ñu defar ko ca kër ga, sang ko, suul ko te kenn yëgul. Ni alhamdulillah, comme Yàlla may na ma doom ju des ci alquran. Léegi xale waxuma dóor de, man damay tere dóor, léeg-léeg sax nag ma dóor, waaye damay tere dóor ndax yar moom day am yar. Am na foo xam nag duma fa àgg, waaye xale boo gëdd sax gëdd bu jooyee ñu publier la. Ana sutura? Yàlla bu leen ko ñàkkati. Maa ngi ci dimbalante ba tey de. Nabi nii, yonent bi salaay salaam nee na ma ñëw ci xilaat daab bi, xanaa xamoo ne yow mii dimbalee saa boo jëlee sarax di ko joxe, bi nga ko génnee danga koo génne di ko bëgg a jox alxaaji Malick Mbaye,
Waaw, mu def lu baax kon.
joxagoo ko ko de. Bi ma ko nee nii mu génn, ma fexe ba suturaal ko ba kenn gisu ko, wala boog du lu ma tey pour wanewu, wala bu dee maa ko wane damaa bëgg ñépp toppandoo ma ngir nga am dara. Xam nga léeg-léeg wane bi baax te kiy wax moom du xam, danaan seen joxe bi wane wu rek la départ fële, fekk léeg-léeg ma départ fële ni nii. Xam nga lu ma ci jublu mooy ñépp gis ko pour def ni man, ndax alaaji Malick am lu mu yóbbu, mais boobu baax na.
Walaay baax na. Barke Alaaji Maalik.
Bi ma ko génnee nag nii, xam nga lu sarax bi wax, yonent bay wax de, danaan kuntu saghiratan fa kabbartani. Man 2000 francs rek laa woon, franc CFA. Léegi nag ngandal nga ma, ndax léegi 2000 multiplié par 10 égale ñaata? Waaw, 20 000. Léegi def nga ma 20 000 francs, xoolal génne nga ma CFA, def ma 20 000 francs, franc Yàlla. Xam nga mooy lan? Xoolal Sénégal ni mu ëppee xaalisam, ni mu ëppee doole bu Gambie. Dama dem Mauritanie maak Chérif Mami, temps yooyu oto bi ma yor fu ma jaar damay paan, dañ may puus ba oto bi bala ma koo yóbbu, bala maa yóbbu maa koy yóbbu, ndax fokk ñu puus ko. Xam nga Chérif dafa baax. Ñu dem Mauritanie, sarax ba bari lool, ñu takk ay mbuusi 20. Mu ne ma doom nday coono jeex na, xam nga ay dara rek. Mun ma kii moom sa waay buñ ko sax laal, jënd ci oto ndax nga noppalu, ñun ñu noppalu. Moom yëgul lu xew, man nag yëg naa, waaye moom yëgagul lu xew ndax xamu ko. Ma ne ko waa d'accord. Mu ne ma xam ne ñuy def, nañu seet ku wóor mu dem wecceekul ñu ko. May xool ba ne ko ay dara kii wóor na, mu ne non kii kay sa waay kii daf ñoo sax bëgg. Ñu jox waa ji mu dem wecceeku, xaalis bi ñëw matul 200 000, 150 et quelques mille. Mu ne ma mais booy, mais sa waay dafa jël suñu xaalis. Ma ne ko suñu xaalis? Mu ne ma suñu mbuus yu bari yi yëpp lii la. Ma ne ko xam nga 100 000 wu Mauritanie ñaata la? Mu ne ma ah. Ma ne ko 30 000 la.
Léegi nga xool ni euro ni CFA ëppee doole ugiya, ni nga xam ne noonu la euro ëppee doole CFA, nga topp alal yi, franc yi dañoo pëntee doole. Waaw, franc wu Yàlla nu mu war a toll? Te Yàlla waxul ku joxe 2000 francs Yàlla boo ko ñàkkati, ku joxe 2000 francs CFA ma jox la 20 000 francs CFA de, déedéet, dama lay jox 20 000 francs, franc wu Yàlla moo tax muy bari. Looloo tax boo ca amee benn rek mën a jàll, ndax franc wu Yàlla xajul ci àdduna. Xaalis bi nga génne di dimbalee, maa ngi ci dimbalee bi nga génne di dimbali nit te Yàlla tax, moo la naan dama ndawoon waaye tey ngandal nga ma, doon naa franc bu mag. Maa ngi ñëw. Bu ñaareel bi, nabi ne xaalis bi nga génne joxe danaan la nga ni ah, mu ne la kunta xaarisi fal aana kuntu xaarisaka, yaa ma daan garde, moment bii nga ma joxee nag maa lay garde. Xanaa xamoo ni sarax day aar nit. Léeg-léeg nit génn këram di dem, malaaka mi yor accident koy xaar, buy jël tali bi rek di dee ci yoon wi, ndax jinne ya pare nañu pour këlëb oto ba, boo maytuwul dina damm baa mu paralysé, ndax du bisu dee, ndax bisu dee du bisu dund, lu mettee koy xaar ci tali bi. Mais bi mu génnee yem ci benn waay rek jël dara jox ko te Yàlla tax, xoolal xaalis ba moo koy garde. Yàlla day yabal ay malaaka, malaaka ya dàq jinne ya di ko garde, mu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Moo tax xaalis bi ni la yaa ma daan garde, mais tey bi nga ma joxee maa mujj di la garde, maa yor sa sécurité. Dimbalee. Bu ñetteel bi, nabi nii sallallahu alayhi wa sallam, yow mi génne xaalis bi di ko joxe, xaalis bi danaan kuntu aduwan fa ahbabtani, man sa noon laa woon. Xanaa xamoo ni bari na lu yàqu ci réew mi, ala la ko yàq. Moo tax mag ñi naan bala ngay seedeel nit ak mbaax ak yar, baal ba mu am. Ku yorul dara kenn xamagul jikkoom, bala ñoo xam ne ku baax nga, ku yaru nga, dangaa yor dara. Waaye xam nga loolu kan lan lay doon? Yàlla ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum faxdaruhum wa in taafu wa tasfaxu wa taghfiru fa inna Allaha gafurun rahim. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Sadaqa allahu alazim. Saraxee goode, saraxee goode, xaalis bi ni la man sa noon laa woon, waaye moment bii doon naa sa soppe. Bari na koo sopp, soppe woo ko dara lu dul dafa am di la dimbali. Alaaji Malick mii kenn joxu ko kàddu, waaye li muy joxe cër, joxe cër, joxe cër, fexe na ba yóbbante Pape Abdourahmane Diaw. Alaaji Mbaay waxal ma ko, ku baax la. Loolu xam nga lu tax mu wax ko? Mooy daa am fu muy jaar ak moom rek. Ngañ mii am nañu jàll, mu ne ko baax a ngi dugg. Ajaa du nafi ngoma. Ma xool ko ni ko ngañ ci sa bopp rek nga nekk de, ndax booba mu ngay way naan ku baax a ngi dugg, ma defee ni yonent bi la xool muy nafi Ngom. Kon ndekete dimbalee nabi ne sallallahu alayhi wa sallam. Adja Ndey Jóob ndeysaan, maa ngi bëgg a doon paade ki maa ko jàngal alquran, xale bu baax la ndeysaan. Ma dem. Kon ndekete léeg-léeg dimbali koo tane. Gis ngeen enante gi ci réew mi, enante bañante gi ci réew mi, xam nga lan moo ko jur? Mooy ñi ko yor te duñu ko génne di dimbali ñañu tane. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu. Ah, Adja Ndeye Jóob a ngi nii. Waaw, kañ kee laa ko jaawale? Adja kay maa ngi naan Adja mii kañ la fi toll nii? Yal na Yàlla sàmm te aar. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh xamul leen ni bariwul woon alal, sutura la amoon.
Mais lu tax nit ñi bëggoon ko mooy non seulement oyof gi, waaye lu mu am joxe na ko te Yàlla tax. Ma dem muy ñett. Bu ñeenteel bi nabi nii xaalis bi bu génnee danaan la ah booy ñu ngi lay jàngal lu baax, Yàlla nga doon mag. Ñeenteel bi xaalis bi danaan la man de kuntu qalilan fa kathartani wala kuntu qalilatan fa kathartani. Ndax sadaqa moo tax, sadaqa moo tax mu am taawu taanis ba. Man bi nga génnee avant ngay joxe danaan la man bële dane la dama ndawoon nga ngandal ma, bi danaan la dama tuuti woon waaye baril nga ma. Ndax benn dërëm moom la Alaaji Malik jàng léegi, masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Sadaqa allahu alazim.
Waaw waaw. Ma ko wax.
Aaya bi dafa wàcc.
Samba Gueye Ndiawar xaalis
Abdurahman Ibnu Awf mën nga ko tudde millionnaire la woon. Ñëw ni rasulillahi li ma denc lépp 8 millions la, 4 millions yi am def ko ci diine ji, bàyyi maag 4 millions yi maag sama njaboot ñu dunde ko. Kon xaaj na alalam. Ousmane Ibnu Affan moom dafa ñëw keroog dañoo war a dem xare Tabuk. Ousmane Ibnu Affan ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man de li ma yor ëpp na milliard, li ma yor xajul ci xare bi. Xam nga lu ma bëgg? Nañ ma recenser ñi war a dem xare ñépp, ku ci nekk fas wi muy war, jaasi ji, fitt gi, xeej bi ak ñaata lay soxla pour bàyyi ko këram dépense ba ba muy ñëw. Dinaa financer ñépp ñu dem xare ji. Jërëjëf jërëjëf. Ousmane Ibnu Affan ni rasulillahi, xoolal xoolal, man li ma yor xajul ci xare bi, Tabuk la ñu jëm, compte yi dara newu ci. Xoolal ma ñi war a dem ñëpp ñëpp laa wax, bul bàyyi kenn. Ku ne fas wi muy war, jaasi ji, fitt ji, xeej bi dinaa ko jënd. Ba pare kenn ku ne ci ñoom laajal ma ko lu muy joxe dépense këram ak ravitaillement, bu ko defee ma def lépp ñu doog a dem.
Kooko xara-xara bi.
Xam nga Ali ibn Abi Talib moom nu mu def? Moom bari lewul de, pour nga dégg ma 2000 francs la am. Mu xëy suba am ko taxaw buntu këram di saraxu, mu jox ko 500, lu mu dese? Ali ibn Abi Talib. Mu dem ba timis jot am ko taxaw di saraxu, mu jox ko 500, mu dese ñaata? Am ku ñëw gis ko ci pet, ni ko man de dama amoon problème mu 300 francs, mu jox ko 100, mu des ñaata? Mu toog ci mbooloo kam nii ñuy laaj mu joxe 100, xanaa jeexalul. Yàlla ne allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli, 100 ba mu joxe guddi, wan nahaari ak téeméeru bëccëg ba, sirran ki ko déey, alaaniyatan ki mu jox ci mbooloo. Ñoom ñëpp a bokk fa lahum ajruhum inda rabbihim. Xaalis bi maa ngi ñëw de ci xilaasu daa bi laa jëm de, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa jëm. Damay ñëw rek ci dimbalee. Xam nga lu ma bëgg? Gouvernement bi dañoo sonn. Xam nga lu leen sonal? Xale yi ñuy garder ñuy dem rek laa leen bëgg a wutal solution. Solution bi mooy ñi tane nañu dimbali ñi ñu tane. Gis naa benn xale, xam nga lu mu wax internet en direct, mu ni man de maa ngi nii ci gaal lañ ma wàccee, waaye billahi wallahi tallaahi bu ma gisaatoon léegi gaal guy dem nii dinaa fay dem, ndax sama yaay daa sonn te dama koo bëgg a dimbali. Kooku ku ko jox lu mu dimbalee yaayam du dem. Dem ci temu Moustapha bi. Xam nga dimbalante mooy solution wu réew mi. Gis nga yawmal qiyaam Sidi, xamoo ne rang la rang. Di nga gis koo xam ni day ñëw ba war a jege, wàññeekuwaat maye palaasam, ndax xelama dalul ci li mu yor. Te ko rang ku ne, ko rang ku ne Am nga saak sa ndeyjoor, am saak sa càmmoñ. Droite day am saak, gauche day am saak. Saak bi ci gauche mooy def safaan yi, saak bi ci droite mooy def yu baax yi. Fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Saagu droite baa nga. Wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitaabiya wa lam adri ma xisaabiya ya laytaha kanat alqaadiya ma aghna anni maaliya halaka anni sultaaniya xuduuhu fa xulluuhu. Saak bi ci sa gauche moo def safaan yi. Gars yi, est-ce que dajale bi jar na ko fi? Déggoo samaam Seydi Hadji Malick: atabnuuna maa laa taskunuun wa tajmacuuna maa laa taakuluun wa takaasartum xatta zurtum almaqaabir wa tacaamaytum kama tasaamamtum an alcibari walzawaajir hal wacadakum allahu fi hadihi addaari bilxuluud fa nasiitum alyawma almashhuud fa kayfa alxaalu ida nazala addayfu almujtaa wa maa lahu qiran illa alarwaax. Allah Allah, ibaadallah, wa'lamu annahu laysa li hada aljildi arraqiq sabrun ala alxariq. Yaa ngi koy tabax, te lu tabax bi kawe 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 benn néeg rek ngay dëkk.
Gaa yaa ngi koy jël
Te xanaa xamoo ni bari waa na ku gaaw a dee, xam nga lu ko rey? Bari tabax. Ku ne nga luye ko, dajeeg locataire bu dul fay, ngay xuloo ba crise cardiaque dee bàyyi fa kër ga. Bu amoon benn kër luyewul kenn, du gudd, dina gudd fan. Ñu teg ñaari saag yi, maa ngi dem.
ay bi ci càmmoñ bi ci day
Am ku ne ci rang bi, suñu borom ni la xaaji ngañ baay ngañ kaay. Xam nga ngañ xool borom bi ni ko yaa rabbi, maa ngi ci rang bi de. Yàlla ni ko ngañ kaay, jëlal saag yi nga ñëw. Ngañ gàddu ñaari saagam, baal leen ma de, ñëw ak si ngañ ak Yàlla képp, kenn raxu leen.
nga ne
Tijjil sa saag.
tijjil nga daal di tijj.
Ngañ tijji saagu ndeyjoor bi, la ca ne bariwul. Ci waxin damay jàngale.
Waaw,
Yàlla ni ko tijjil saagu càmmoñ bi, mu tijji mu fees dell ki lu xóor.
ëpp naa def de.
Ngañ siggi bëgg a yuuxu, Yàlla ni ko bul yuuxu, noppil. Ngañ ne yaa rabbi lu xew? Sa gàttaay bi, sa xeetu dënk, xam nga lan moo tax ma bëgg laa woo fii nga bañ a jaar ci malaaka yi?
Rasulillah
Da nga bëgg yonent bi muy benn.
sallallahu alayhi
Bu ñaareel bi, da nga bari woon sutura ci àdduna, moo tax li nga doon dëng yépp ma suturaal la àdduna ba kenn xamalu la fa dara.
wallaay.
Bëgguma malaaka yi sax gis la, moo tax ma bañ sàggi sa sutura ci malaaka yi, moo tax bëgguma nga jaar fa, moo tax ma woo la kaay tegal fii saag yi, toogal nii ci sama wet ba dem aljana jot nga dem aljana, ndax sa bëgg rasulillahi.
للمذنبين نجاة.
Nuyul ma waa kër Cheikh Ahmad Bamba yi, Xayrul Xadim, bàyyi Basak Baara, maam yi dinox Cheikh Mbacke yu bàyyi sëñ Fallou Mbacke, maam yi sëñ Abdou Karim Mbacke, yaakaari Cheikh Issa Diène, sëriñ maam Cerno Birahim daa mala ca daaru ne.
أقسمت بالله إني للنبي أبدا.
Balaa kenn saraxe, ku ne da ngay jox loxo ki nga dendal ni ko baal ma ak baal naa la, Yàlla nañ Yàlla boole baal.
أقسمت بالله إني للنبي أبدا.
Ñaar ñu dend ñu ne na ku ne jox loxo ki mu dendal ni ko baal ma ak baal naa la, Yàlla nañ Yàlla boole baal.
أقسمت بالله إني للنبي أبدا.
Yaakaari Cheikh Issa Diène, borom ngeen nekk la gan, bàyyi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, bàyyi Cheikh Abdou Khadre Mbacke, bàyyi Serigne Souhaïbou, bàyyi Serigne Mourtada, bàyyi Cheikh Saliou ne.
أقسمت بالله إني للنبي أبدا.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
أقسمت بالله إني للنبي أبدا.
Sëñ Bamba.
Ne waat naa ko ci Yàlla man Ahmadou Bamba. Moo sëñ Bamba li ngay waat lan la? Mu ne man pour yonent bi képp la.
خل وحب وما أباه يا باو.
Sëñ Bamba ne man benn xarit laa am, moo tax lu mu bañ rek ma bañ ko. Ñu ne ko kan la? Mu ni Sayyiduna Muhammad. Man benn soppe laa am, lu ma bañ mu bañ ko. Ñu ne ko kan la? Sëñ Bamba ne Sayyiduna Muhammad.
نبينا المصطفى خير الورى غردي.
Damay dem sama tem, seetal ma keneen balaa mu ngi guddi damay dem.
إن الفؤاد شغفا.
Waa ki wax loolu Cheikh na Cheikh Saadu la doomi Muhammad Fadal Diak maamin Cheikh al Khalifa maamam ne rasulillahi.
إن الفؤاد شغفا.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
إن الفؤاد شغفا.
Maamam mooy rasulillahi. Nee na liy daw ci sama deret mooy daw ci sama maam. Man Banu Hashim piir la. Soxna Cheikh Saadu laa tudd. Mouhamad Fadal la ma jur, Mouhamad Fadal maamin a ko jur, maamin taalibal xayaar a ko jur. Boo toppee samay maam ca Fatima ngay dem ni Fatima rasulillahi.
إن الفؤاد شغفا.
Moo lu waral loolu? Mu ni bi hubbi hadil Mustafa.
بحب هادي المصطفى.
Damay dem ci sama tem. Cheikh na Cheikh Saadu nee na bi hubbi hadil Mustafa.
بحب هادي المصطفى.
Bëgg yonent bee jaxase sama xol bi man Cheikh na Cheikh Saadu.
صلى عليه من وفى
Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli xéewal rasulillahi.
له بكل ما وعد
Lu Yàlla digoon sama maam Yàlla matalal na ko ko.
عيني لم ترى.
Génnal seetal ma borom ba ne kaare ba Sëriñ Babacar Sy lu mu wax rasulillahi.
خدمه جميع الأنبياء.
Maa ngi jëm ci alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudi albadri zil qadami summa salatu wa taslimun yafuqu ala miskin wa randin ala zil fatli wal qidami wa alihi almuhtadina alxirati alkurama almuhtami sirati almuxtaari wal qidami. Sëriñ Babacar Sy borom ba ne kaare bi dugg ci géew bi ni rasulillahi.
خدمه جميع الأنبياء.
Damay ñaan ku ne ci tant bi te yëg ni bëgg nga rasulillahi. Waxuma yëkkati loxo de, waxuma jóg taxaw de. Xam nga lu ma bëgg mooy ku ne da ngay toog fi nga toog ni sallallahu alayhi wa sallam,
صلى الله عليه وسلم.
sallallahu alayhi wa sallam,
صلى الله عليه وسلم.
sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Cheikh Al Khalifa nee na rasulillahi
خدمه جميع الأنبياء.
124 000 lañu. 123 999 yëpp ñoo ko jiitu. War rusulu
ورسل في رضاك الأتقياء.
waaw kañ Sidi ci yéen laa jëm. Dama doon nuyoo rek, mais xam nga ngërëm gi lu ñuy wut ci moom dafa mel ni ñu ni président day ñëw HLM. Kañ la président di ñëw HLM? Ñu ni dimanche. Ban heure? Ñu ni 18 heures. Baal ma de, Yàlla boo ko ñàkkati. Samam Seydi Hadji Malick ni wa ruuxu qad adina al-muxtaara hijratahu ila maqaami wafaa'i al-ahdi wa-dhimami wa qaala la tastabit ya xiirata al-kurama ala firashika wal a'daa'u fi mami.
قال آمين المختاره ردها إلى مقام وفاء العهد وبما
مولانا وعامر ثم
Loxo ca kaw yaay Aminata ku sopp yoon na loxo ca kaw yaay seen loxo yi ca kaw seen loxo yi ca kaw Abdalaay Abdu Mutalib Hashim Haramana Murrate wa Jaabi Mulway Ghali Mufire Malik نظر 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 كسب سرين بابكر نظر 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 كسب سرين بابكر نظر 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 ويكنانا طبع سيمة مدركة ويكنانا طبع سيمة مدركة ويكنانا طبع سيمة مدركة أيوة يوكنانا طبع سيمة وادنا في المولى يمتحى وادنا أدنانا أدنانا مثل ما يسمى su ma déggoon yaaram maa ngi wax ni Mamadou Moustapha bi ma déggoon yaaram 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 maa ngi wax awaay dégg naa ndaw tan nga ñëwar ànd ak ulay di baba Abu Jahl dafa daw ba fa naa ni kaayam réer ko doom dootu mel ni moom ba mu ko mu sayyidina walina sayyidina la Mawda yam jaxaay ya Rasulallah ya Habiballah ya xayru xalqi Mustafa Makka lay bu la neexee rañal wax ak buur bi dellu si julleek ñoom dellu si julleek ñoom ku bëgg sëñ Babacar ay jugal taxaw ca kaw ay jugleen màggal Yàlla ay Masamba Gay Njawar Masamba Gay Njawar sama waaje Masamba Gay Njawar Xaali Usmaan sama waay nga Masamba Gay Njawar ay dellu si julleek ñoom ay dellu si ju suba tisbaar ana ku bëgg sëñ Babacar ana ku bëgg Dabakh Malick yëkkati loxo yëkkati yëkkati loxo yëkkati yëkkati loxo dellu si julleek ñoom Alaaji Maalik jàngu bare na ay Maodo Maalik jàngu bare na borom parasol bi du ragal tàngaay junju la baayu Babacar magi Abdu waalo wa way bëggul wurus bëggul xaalis way ni jënti wul na ak ndoor awaay awaay boobi dënti woon dafay ñaaw awaay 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 boobi dënti woon dafay ñaaw billaay boobi dënti woon dafay ñaaw Masamba Gay Njawar mi dënti woon dafay ñaaw Masamba Gay Njawar mi dënti woon dafay ñaaw awaay boobi dënti woon dafay ñaaw parce que yëngaloo dina ñer ragal yëngaloo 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 dina ñer ragal yëngaloo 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 dina ñer ragal way umu xayre mooy pendal moo yor eskey loxo ca kaw tàndarmay aljana bay mbay am na ci tool yawmal xiyaamati
Ay
Ñun fa la ñuy toog.
te naan rabb loxo ca kaw rabb mooy mayu rabb mooy sayyid Masamba Gay Njawar Xaali Usmaan Awa Jóob sama waajaange Masamba Gay Njawar borom maami alim yi Alaaji Tafsir man de bëgg naa la borom maami alim yi mam jaw am alim la abit la bii faris mel ni man jafe na ay Masamba Gay Njawar borom maami alim yi Masamba Gay borom atte bo dog ba Xaali Usmaan sama waaji Masamba Gay Njawar ay Masamba Gay Njawar borom atte bo dog baa ngi Xaali Usmaan ay Masamba Gay Njawar yaa nu koy firil keneen du ko firi tafsir yaa nu koy firil keneen du ko firi tafsir yaa nu koy firi keneen du ko firi tafsir yaa nu koy ay waay keneen du ko firi tafsir ay baawa Masamba Gay Njawar ay Masamba Gay Njawar ay dellu si julleek moom dellu si ju suba di suba Ku bëgg sëñ Babacar, ku bëgg Mam Moussa Ale Mbaye, yëkkati loxo, yëkkati, yëkkati loxo, dellu di julleeg ñoom. Baayu Jal Mbaay, baayu Mansour, baayu Dawar Mbaay, baayu Jal Mbaay, baayu Mansour, baayu Dawar Mbaay, baayu Jal Mbaay, baayu Mansour Mbaay, Baayu Cheikh Tidiane Mbaye Mansour.
Bay Maodo Amadou Mbaye.
Amadou Mbaye Maodo ak Moussa Ale daan ànd ci Maodo, kii di way, kii di jottali, baayu daw góor, baayu Mansour, baayu daw góor, baayu Mansour. Amadou Mbaye Maodo ak Moussa ñoo daan ànd, kii di way, kii di jottali, kookoy maami Cheikh Tidiane Mbaye, dellu si jullit ñoom. Maami Imam Bekaay, maami Imam ay waay, baayu Mansour Mbaye, dellu si jullit ñoom. Alaaji Tasi yaa nu ngay mere nga mere nga mere nga mere ama sax ñëpp dégg ko. Nabi.
Abrada allahu azamaha. Mam Haj Malik, Haj Malik ne والروح قد أذن المختار هجرته. Damay daaneel rek jox Alaaji Mbaay ñaari way yi rek laay firi, Alaaji jox la. Ila maqaami wafaa il aadi wa zimami. Mais coow lee fi ne de,
Kenn du moom ci sama tur.
waaye bu pënd bi dalee ku war mbaam xam, ku war leneen xam. Moo Maodo nu mu ko waxee, wa qaala laa tastabit, bul way de, yaa xiiratal kurama ala firashika wal a'daa'u fi himami. Loolu laay firi rek jox Alaaji ñu ñaanal ma ma dem. Jaa rasulu atiqan fi taqannu'i nahwa ghayrati fi hammin wa mu'tadami. Maam Alaaji Maalik jël nabi fanweeri buntu yi mani bu fekkoon tani waxtu wi may na ma ko, damay taxaw ni leen bu ma ko waxtu wi mayoon damay taxaw ni leen lu waay bëgg a laaj ci yonent bi, lu sa xel ne laaj ma ko, ma laaj ko Alaaji Malik mu wax la ko. Baal ma de, xam nga Google boo doon wut alladina amanu ñaata yoon la ñëw ci alxuraan, boo laajee Google ñu wax la ko. Ni Google mel ci àdduna noonu la Alaaji Malik mel ci yonent bi. Billahi xoolal, xoolal lu nit di xalaat ni war na koo mën a xam ci rasulillahi, bul ko laaj kenn kenn kenn, laaj ko baayu Serigne Babacar, baayu Alaaji Mansour, maamu xalifa bi mu wax la ko muy Seydi Hadji Malick. Alaaji Malick ga jël na bi. Wàññil tuuti rajo yi, waaw dafa mel ni dafa xër ci man. Bi leer gi doonagul dara moo doon jël leer gi. Aji Mansour nee naa la buntu ba jëkk ba koo def fii zikri munsha'i xalqihi, foofa la ko waxe. Wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami inna alawalima aliha wa safilaha ashi'atun talaat min afdali nasami wa a'lama allahu hadina nubuwatahu wa kana adamu bayna an-nafsi wan-natami uyunu al-arwahi min nuuri al-huda bajasat fa innahu jinsu al-a'la ma'din as-suduri wa khalqu al-akhlaqi ba'du al-anbiya li zuhuri muqaddimatun fa'la wala tarabi fi alami al-mulki wal arwahu tabi'a tulli ruhi wal jismi hada ghayatul karami. Nii la ko toppe ba lépp yonent bi ci leer gi ñëw. Mu jël ñaareelu buntu bi, kan mooy baayu nabi? Mu jël nuuru Abdullahi Shaybata Hësh Simin wa Abdu Manafin ma Qusayyi mi baayu yonent bi. Xoolal, xoolal 20 maam yi yonent bi ni bu leen ko jéggi.
Alaaji Malick maam ju ci ne muy baay jël na ko wax la ban jigéen la takk, ban jigéen moo jur maamu yonent bi. Ba mu ñëwee ba ca àddina mel ni dañ ko ni Maodo demal, mu ni mën naa dem waaye kon ma bàyyi ndigalu yonent bi, yonent bee ni bu leen romb àddinaan yem leen fa, moo tax ma yem fa. Aminatu bintu Wahbin ibni Abdi Manafin. Waaye xawsu mi wax leen ak moom waay. Ibni Zuhrata ummul Mustafa al alami. Bàyyi ma tënk ko sax. Maodo di dem di dem ba xale yi jël gaal gi di dem, Alaaji Malick ni leen muñ leen. Xam nga muñ leen lan la, lu waral may indi buntu bii may firi, lu waral ma koy indi mooy balaa neex metti. Bàyyi leen gaal yi te toog ci réew mi. Xoola yàggatul dara, léegi rek tubaab yi ci boppam ñooy ñëw ngeen embauché leen ñuy liggéey, ndax Europe jeex na, Amérique jeex na, te fii ngi tàmbalee génn. Pétrole bi ñëw na, gaz bi ñëw na, léegi ñu ñëw ñoom. Nabi Makka la juddoo, yaayam juddoo Makka, baayam juddoo Makka, ay nijaayam dëkk Makka, ay bàjjenam dëkk Makka, ay umpaañam dëkk Makka, fameem yépp nekk Makka. Mu nekk Makka moom nabi ba am 52 ans, Yàlla ni ko génnal Makka, te ba mu génnee affaire bi neex na. Kon ku muñ mu neex, bu sa teraanga yokkoo say noon yokku. Moustapha Mbaye amul woon benn problème. Baal leen ma de, damay jàngale rek, ndax mu ngi woon HLM di dem ak di ñëw, waaye kaar Yàlla may na ko benn jëmm, surtout Maam Moussa Ale, mu woote ci barke Maam Moussa Ale mu mel nii. Léegi nag xeer yi tàmbalee dal, waxin la, léeg-léeg mu dal ñu. Xam nga lu lay dimbali mooy bañ a déglu Cheikh Tidiane. Damay wax xale yi ni leen man saa bu ngeen gisee commentaire buñ ma saaga bu leen ma ko nettali, ku ma ko nettali dinaa fayu ci yow. Xam nga lu ma bëgg booy Yàlla na ngay mag, ñu ngi lay jàngal lu baax. Nabi génn Makka, sama Seydi Hadji Malick nee na Jibril moo ko digal ni ko génnal Makka. Moo Alaaji Malick nan la ko waxe?
Mu ko waxee.
Sidi bul way de. Maodo ni waqaala laa tastabit, da ko ni bul fanaan. Yaa xiiratal kurama, yow tànneefu way tedd yi, ala firashika ci sa lal bi, sa kaw lal bul ci fanaan de. Nabi ni ko kon baal ma wàcc tëdd ci suuf. Jibril ni ko waxuma loolu de, Yàlla ne sa néeg bi bul fi fanaan, génnal néeg bi. Mu ne ko lu tax? Man aw ma beneen néeg, hôtel amul, auberge amul, appartement meublé amul, aw ma ku ma héberger, nga ni ma bu ma fanaan sama néeg fu may fanaan? Mu ne ko wal a'daa'u fii himami, noon yi préparé nañu ba pare pour rey la. Mbooleem askan yi nekk Màkka jël nañu ponkal yëpp doole ca askan ya, jox nañu leen ñaari kuur, kuuru bul ci dellu ak kuuru na mokkur mbux, booy génn ñu lay dëbb. Mama Laaji Malick baal ma rek, Mama Laaji Malick, waaw bi loolu amee nu mu def? Mama Laaji Malick bi ko Jibril waxee loolu nu mu def? Mama Laaji Malick ni jaa ar rasulu atiqan, bul way de, nabi dikke na bay Babacar Siddiq fii taqannuihi, nii la def moom yonent bi. Waxuma ne maay yonent bi nag, muuraay bi laay wane rek, daa muuru. Naxwa zahirati njolloor. Bu doon Sénégal danga naan boori 13h 13h30, mais bu dee Arabie Saoudi boori 11h 11h moins, naaj wu tàng jër jër jër. Yonent bi génn jël kaalaam muuru nii ba daraam feeñul, di dem kër Babacar Siddiq, xaritu benn bakkanam. Bu doon tey la. Am na benn waay bu ni nii rek gis yonent baa ngi muuru, mu xool mu doon digg bi nit, gisul kanam gi nag, waaye gis na ne kaala gaa ngi biriyee ndax leer. Waa ji moo daw ñëw kër Babacar, e Baba Baba Bay Babacar Bay Babacar. Babacar ni ko labbayka.
Mu ne ko am nga gan, am nga gan. Babacar ni ko kan la? Mu ne ko yonent bi mooy ñëw sa kër. Babacar préparé wu, yërndu ci sàkket bi, xool gis ni yonent bi la, mais mu ngi muuru nag. Babacar a ngi toog ak njabootam, Ummu Rawmaana nga fa, Aïcha nga fa, Abdullah ibn Abubakar nga fa. Xoolal Babacar ni leen kaay leen toog, lii mbir la de, ndax moom du dox heure bii, ndax day tere ko dox ñetti heure yii. Min qabli salaatil fajri, avant ñuy julli fajar, loo namm nit namm nit, bul ko woo téléphone, bul ko seeti bu jàmm rek amee. Min baadi dahira, bu boori 13 heures ba 4 heures ci Sénégal, nit loo ko namm namm namm, bu dee jàmm rek bul ko woo, bul ko seeti, heure boobu heure sieste la. Gannaaw julli gee, nit ki loo ko namm namm, bul ko woo, bul ko seeti bu jàmm rek amee. Ñetti waxtu yii daf ñu koy tere ba pare moom muy ñëw diggu njolloor. Lii mbir la, Yàllaa ko fi yónni.
Loolu rek Yàlla ko yónni ñu seeti Aboubacar yonent bi sallallahu
Nabi dugg si nuyu Babacar. Babacar fay rasulillahi. Éducation lay jàngale. Nabi ne ko axrij bi man fil bayti, ñi ci néeg bi yëpp nañ génn, may ñu ñu waxtaan tête à tête la man ak yow. Babacar ni ko wa gayra ahlika ma fil bayti min arimi wa ma min arimi gayra ahlika fil bayti. Babacar ni ko fii ñi fi nekk ñëpp sa njaboot lañu, yaa ma yar ma yar leen. Bu dee ku nettali ngay bañ, ñii moom du ñu nettali. Kii sama soxna la Umu Rawmaan, kii Aïcha la sa doom la maa ko jur, kii Abdullah ibn Aboubacar la sa doom la maa ko jur. Ñii du ñu nettali. Bu dee da ngay bañ ñu nettali rek waxal, bu fekkee nag li ngay wax ñoom waruñu koo dégg, bu la neexee. Yonent bi ni ko nettali rek laay bañ, mu ne ko noonoo ñi moom wóolu naa leen, maa leen jur.
Du nettali.
Ana kan ci ñun moo yar njabootam yar googu? Xoolal fi ñu toll nii, papa juy sol caaya sax xale yi estati ko.
Sa papa sol na caaya.
Xoolal sama papa ak caaya ji, maa fi dàq sol caaya papa. Am na loo xam ne kenn du ko estati. Baal leen ma de, baal leen ma, damay daaneel. Bari waa na ku dee ci accident maara day taali, bët a ko dal ak làmmiñ. Di génn sa kër, maa ngi nii Tiwaawan laa jëm gàmmu ji, sañse dugg, commentaire yi tàmbali. Am na làmmiñ bu mel ni làmmiñu Tafsir Gay, bu la tuddee rek maara day taali doo àgg, nëbbatul ba àgg. Xoolal, wax nañ ni Serigne Fallou Mbacke daan na taale otoom Touba, génn gaare ci taatu garab, toog fa lu mat une heure de temps 30 minutes. Ñu ne ko Mbacke doo dem, mu ni damay xaar xaat àgg ma soogay dem. Waaw, sëñ Fallou Mbacke ku tol ni moom ci Yàlla, waaw bu ragalee cat ak làmmiñ, Tafsir Gay lu mu war a def? Aboubacar ni rasulillahi ñii rek a fi ne à suivre. Babacar nee na ko ñi fi ne ñii la sama njaboot lañu, lu ca tege Cees lay àgge incha allah, gàmmu Alaaji Idrissa Gay. Bu ma yemee gàmmu Idrissa incha allah suba, fa ma yem gàmmu Idrissa maa nga mairie bu Tëngéej fa lay àgge incha allah. Bu yooyu yëpp àggee nag ma ñëw àggalee buntu bi le 23 décembre, rue Armand Angara fa lay àggalee buntu bi. Ngeen xam ne kenn du maam Seydi Hadji Malick. Alaaji baal ma rek, kàddu gaa gi noonu, lii la ñu leen indiloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon Moustapha, ci turu HLM yëpp, waxuma jumaa ji, jumaa ji ba fi imam Mbaye Sall jëlee kat ci la matal lépp. Mu tuddee bés bi nag soxna Yaam mi nga xam ne mooy jabaru Serigne Gueye. Kon Moustapha, gërëm nañ la, sant la, ñaanal la Yàlla. Bés bi bu fekkee dañ ko tuddee xilaasu zahab ci sirati xayril arab, tam man gëmuma ku dul Seydi El Hadji Malick. Ana Iba Mbaye, ana Iba. Gàmmu Tiwaawan bii passé ci tëju burdu bi, maag ñii ñoo dend Ibrahima Mbaye Moustapha, ma toog ci tëju burdu bi ci zawiya Seydi El Hadji Malick, Pape Maodo Sy bu Alaaji Abdu ni ma kii du imam Jabel ci micro bi ñëpp di dégg, mu ni am naa cofeel ci yow, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Waaw, am lu ma dal, waaw, am lu ma dal. Dama am cofeel ci Pape Maodo, dama ko bëgg ndax mooy sama sëriñu sëriñ. Man gëmuma ku dul sëñ Bay Abdou, te sëñ Bay Abdou Pape Maodoy sëriñam. Yàlla dogal wax jooju dugg sama xol, nuyu bi ma Pape Maodo nuyu, ma mel ni maa ngi ci aljanna, may jug sama kalpe wadd, te boobu maa ngi war a dem Fès, billet boobu jaar ci Cheikh Tidiane Mbaye mii. Li mu defal Tafsir Abdourahmane man la ko njëkk a defal.
Ma nekk fee ci rawdu Cheikh na Ahmad Tidiane, ma jékki-jékki gis wéef alal gu bari, mu message ma ko, ma ne ko Cheikh, ma audio ko ni ko maa ngi ci rawdu Cheikh na Tidiane yi, dama def dog ba noppi gis nga yónnee ma xaalis, mu wër ma ni sa cofeel ci sa turandoo lu wér la. Ana Ibba mi ngi may déglu, Ibba Mbaye. Ma jug kalpe bi wadd, te kalpe bi sama document de voyage yëpp ci la ne, te maa ngi war a dem fee 3 jours parce que gàmmuwaat bi. Jumaa ji yëpp jaaxle ndax ñi fa ne ñëpp samay soppe lañ, gardien yeeg ñi sol t-shirt yeeg. Ma jàkkaarloo ko raw bi Seydi Hadji Malick ni ko maam, billaahi bu dee am naa cofeel ci yow, bu dee mës naa wax dara nit wëlbati ko am ci cofeel, sama kalpe bi yàlla na fay. Ma génn, Ibba Mbaay woo ma. Waaw dëgg la, te ndax Abdou Fati fu ma dajeeg moom jox ko haddiyam, maa ko sopp. Ma làmb-làmb gisuma, ma wax ak si billaahi, ma xam ne El Hadj Malick dina ma wallu. Ma dox ba àgg buntu kër Mame Moussa Alé Mbaye, te boobu ci la ñu def spécial Mame Moussa Alé Mbaye ci Malikia TV 2 jours après wala une semaine après. Ma taxaw buntu Mame Moussa Alé Mbaye, sama portable sonné, Ibba Mbaye woo ma ni ma imam dama force sa kalpe. Foo ne? Ma ne ko maa ngi sa buntu kër maam, mi ni ma maa ngi sama kër maam nii. Mu génn jox ma kalpe bi. Billaahi ma nettali ko nitu yàlla, mu wax ma ci lu baree bari. Xilaasu zahab ba ko Alaaji Malick di bind, guddi gi di guddi xilaasu zahab la. Maam as xilaasu zahab ba ko maam Alaaji Malick di bind, mi ngi ko bind en 20 jours, te 1065 bayit la, moo jàpp inna barsha. Day wan ni Seydi Hadj Malick dafa wane ni da ngeen cof yonanti, man dama ko ngëb. Yaa ghaisal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min al jalami. Te Alaaji Malick ba muy bind xilaas, bët yi muuru na, gisatul. Guddi xilaas ngeen wax, gisatul, te dafa wan ginnaaw, ndax mujj dund Alaaji Mansour noonu la daan def. Maam Alaaji Mansour mujj dundam boo ko daan fekk du jàkkaarloo ak yow, day xoole nii ca ginnaaw. Ñetti ñii ñoo bind xilaas. Nel benn góor gi Alioune Diop Maymuna, Sëriñ Alioune Guèye ak góor gi Ahmed Cissé Pire. Alaaji Malick kii la doon dicté muy bind, kële moo doon yaxal, kee moo doon weer ci naaj bi. Ba ñoom ñett ba xilaas di jeex, 1000 bayit ak 65, ñoom ñetti mokkal nañ xilaas. Te Alaaji Malick boobu bët yee ngi mbuuru. Alaaji Malick Dieng, lii rek laay wax daaneel. Alaaji Malick àgg na ci benn bayit pour wan la ni Cheikh El Hadji Malick yonent bee ko doon dicté muy wax. Dafa àgg ci wa abdu mutalibin, lu mu ci teg min baadu marra ila fatati zuhrata zatil majdi wal karami, lu mu teg marra ala imraatin tudaa bi fatimatin tabxil mamala ilayha wa hiya lam turami. Gis nga ba mu àggee ci ñaareelu bayit, xam nga booy seetlu bayit bu njëkk bi marra la ila, bayitu ñaareel bi marra bi am na alif, marra, xam nga marra damirun mustatir taqdiruhu huwa ay huma Abdullahi Abdul Mutalib. Ba muy romb jigéen ja ak wayam sa teg amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xillu fa astabinahu fa kayfa bil amri allazi tabginahu yaxmil karima ardahu wa diinahu. Alaaji Malik radiyallahu taala anhu ni góor gi Alioune Gueye deuxième bayit bi yokk ci alif ci raa bi mi mu te boobu bët yi sëgg na. Mu ni ko Maodo noo ko xamee, te boobu jox na leen distance, bët yi muuru na. Gis nga ci modeste yi, xam lan la ko Alaaji Malik wax? Dama yàgg jàngale, te su may dicté nit dama yàgg dégg xoos-xoosu xalima, ma gis ni xoos nga miim ak raata defoo alif. Jazakumullahu anna xeran. Moo tax yàlla nañu ko yàlla fayal. Assane Dia maa ngi lay nuyu. Billahi.
Bi fatimatin tabghi manala ilayha wa ya lam turami. Ndeysaan, Yàlla nañ ko waye ni déwén. Ana soppay Mame Moussa Alé ak yonent bi billahi. Aha, ndeysaan. Wal kaffu ma darabat unsan wala dhakara.
بقاد من غاب من غيب ولم يلام وسلي زين أبا أن محمدنا مؤتى أتى
Billahi. Wa kaana uxrisa.
وكان أحرس عثمانا وأقبل فاروق وأقعد ليس البهم والسام وسلم يا و أجل وكان أخرس أخرس جبل وين وكان أغرس عثمان وأقبل سيد فاروق وأقعد ليس البهم والفزمن. Jërëjëf, maa ngi ni ba maa ngi ni tanta hi wajzi ana la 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 wa urjifa an-naasu wa urjifa an-naasu وأرجف الناس والأقلام زائلة لولا العتيق لما الناس منهما سلي أي
D'accord, loo bëgg rek.
تي شيخ Tidiane Mbaye، تي Cheikh Tidiane Mbaye Galani
Jasa
جزانا أقدت في الأكفان ثم هم صلوا على البدر من مولانا وسلي أنا محمد
أين
أيوة صلوا على البدر أفزاد بلا أمم صلوا على البدر أفزاد بلا أمم صلوا على البدر
أفزازا بلا أمم
لا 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 صلوا على
Waaye jóg leen màggal yonent bi waay sallallahu alayhi wa sallam.
ولو على البدر أفزادا بلا أمم صلوا على البدر
بدر أفزازا بلا أمم
صلوا على
بدر أفزازا بلا أمم قلنا صلوا على البدر أفزازا بلا أمم.
Ay Mustafa jullee nanu yonnen
Waaw أفزازا بلا أمم yonent bi jullee nanu yonnen boobu.
هذا بلا أمم.
Lii at ba at la, bugguma guddi gi ñu sorxo sorxo ko, ndax Moustapha moo xewle, njabootu Mame Moussa Alé Mbaye ñoo sox. Xoola baaraam bii mi ngi tudd Xaysar bin Sar.
Wusta, sabab, ibham. Maodo ni yumi yonant bi ba muy nekk liir ci waxin, waaye du nekk liir mukk, waaye ci waxin. Yumi ma ngay junju as sababata, baaraamu joxoñ bi, miqbaadan di aji ngëpp asaabiahu yeneen baaraam. Xam nga xaaj Maalik wax jooju doy na. Maodo dafa mën jàngale. Xam nga su ne yumi sababata, mi ngi junj baaraamu sànnikaay bi, miqbaadan di aji ngëpp asaabiahu ay baaraam. Xam nga leer na. Mu ni mislal musabbixi, boo xamul li muy tekk, xoolal kii taaye lu muy def rek. Za boobu jamono himami muy boroomu yitte. Fii nag mu wax mu ni ba yonent Yàlla Muhammad génnee àdduna, nee na Ousmane Ibn Affan dañ ko tàgge yonent bi, wa uxrisa, lompoñ na, lafeñ na. Kan? Ousmane. Dañ ko tàgge yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jug jug jug, taxaw taxaw, tànk yi bañ mu toogaat. Omar bun Xataab yor yat wala jaasi, ñaar yépp baax na, ni képp ku ni yonent Yàlla Muhammad génn na àdduna, ma tàqali sa bopp ak sa baat. Mais loolu xaqiiqa la, ndax li mu wax am na. Yonent bi du génn àdduna, yonent bi du faatu, day génn àdduna. Bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun jaa tax. Ali ibn Abi Talib lu mu ni nag bu dul woon nag Aboubacar Siddiq la maata, kon nit ñi dinañ dee ci lan ngir njàqare. Omar moo ñëw, xola jasaa bóof na, dafa ñëw nangu caabi bi ci Sayyidatuna Aïcha, dafa waññaar loxo bi nangu ko, ubbi fi yonent bi tëdd, fekk yonent bi tëdd. Xola jasaa bóof na, maanaam sukk na ay tànkam. Xoola yuqabbiluhu isharatun bi mudaawamati fi'li, mi ngi foon jëw yonent Yàlla Muhammad ni ko xat tibta, teey nga ci sa dund ak bi nga génnee àdduna. Ci la génn nag wax ak nit ñi ni leen man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan xat maat, wa man kaana yaabudu llaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fatiha salaatul fatiha. Nangu leen ñaan.
Lima ughliq tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuri al absaari wa diyaiha wa quuti al arwaaxi wa sharaabiha wa xaatimi lima sabaqa naasiri al xaq bil xaq wal haadi ila siraatika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.